Daal fokk ñëpp di la gis, nekk ci net bi, TikTok, te doo bàyyi benn bis. Te loo amul ngay jaay, doo ci am bénéfice. Teg sa bopp foo eggagul, tempo tempo rek fiis.
Yow ndànk rek, xamatu ki nga doon. Superstar nga ci sa biir téléphone. Ak lu mënti am, sa réseau yi la ko gënal. Ay vues ak ay j'aime ñoo lay dundal.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dund fake life boy, woote endo dawal cowboy. Is fake life. Lii mooy fake life. Is fake life. Lii mooy fake life.
Xale yoo xamante ne tellement farfelu, ils sont sales. Waaye li foog ma jóg si ñëw lekk lu ñuy lekk, taqal fi yëpp te duñ mës a nettoyer. Baydi, Zara, Baydi, Baydi, Zara, da ngeen a ñibbisi?
Yow li ñuy def wóorul de. Yow sa yaay bu ma gisoon lan laay wax? Man de gàcce gi xaw ma fan laa koy waxee ci àdduna.
Yow mère bi, yow sama yaay xam na la. Du la gisee tamit dara, yàgg na la gis ci kër gi.
Yàgg na maa gis, waaye Zahra laa fi doon àndal. En plus yow lan ngay xaar présenté ma seen waa kër ñu bàyyi laa ko tubbi?
Non, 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 man.
Man Zahra sama xarit la te bëgguma di ko nëbb de.
Non, man bëgguma ko may xam man samay affaire de. Nañ dund si tunnel bi rek, yaa ma gën a xam. Puis yow man ku ma nar a présenté mère bi rek laay, ku ma nar a takk laay présenté mère bi de.
Mais de yow kon fas yéene woo maa takk, danga maa bëgg a fooy.
Non, waxewu ma côté boobu, déedéet. C'est que dama lay wax ne maanaam man ak yow miinante wu ñu xam, relation bi dëgëragul. Mais gis nga tey yow, gis nga yàgg Zahra ni ngeen mel. Bàyyi rek, xam nga naa la ko présenté, loolu problème, mère bi amul problème.
Ak lu mënti am, sa réseau yi la ko gënal. Ay vues ak ay j'aime ñoo lay dundal.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dund fake life boy, woote endo dawal cowboy. Is fake life. Lii mooy fake life.
Ay man sonn naa ni li ma jàmm la.
Man de bu ma continuer nii léegi ma surmay te sax dama ko soreetul nag moom.
Waaye est-ce que jotu tamit ñu dem seeti leneen? Toogaay bi amul benn sens.
Ah, pourtant on a le choix de jànk. Mbaraan baa ngi fi de ak dóore.
Tali bi loolu nga bëgg a wax.
Yow moom dangaa seetaane, dañoo war a may suñu jàmm.
Du da ngeen bëgg lu yomb rek. La liste est longue de. Revenez sur terre laa wax te ñu jéem a lijjanti diplôme yi. Baax na.
Yow moom balaa maa dee nga ne ñun ngay jéem a waar, ngay ni sa kanam ñu sent ñu touche bi. Li ngay def si suuf ñun xamuñu ko, bu yeboon na nga may ñu suñu jàmm.
Quand les gens ont un problème avec la vérité, comme vous avez le choix nag, dem leen bàyyi ma fi. Man sama yaay daf ma yónnee yàkkamti ma.
Ah jànk, bul waxee xol. Fii kan la fi yaayam yónni rek te yàkkamtiwu ko?
Moo ma jaaxal.
Man xaw ma de, sama bopp laa xam.
Gis nga yow, bàyyil ma genre maker yi nga xamante ne mën nañ cuu, mën nañ caa, mën nañ cararal. Bu ñu paree toog mel ni du woon ñoom, maa leen xam.
Pourtant li ma wax aayul de. Xaalis bu gaaw bi ak yàkkamti bi moom la ñu war a teg ci suuf rek. Fii ku nekk xam na ni jàng bi metti na, mais xëcc bu daggu dina mës a dikk.
Léegi yow dama bëgg nga wax ma fan la ñu bind ne jàng mooy tax nit tekki am xaalis.
Nit daal looy def pour tekki, fexe ba mën a xool sa bopp ci miroir ëllëg.
Waa copine, yow mii changé nga de, tawaane nag.
Bàyyi ma kii. Yow mbaa jàmm, teg ñoo jox si kaa bi lu xew.
Message bi ñëw léegi doon ci kaa.
Doo ñu wax mbaa jàmm lan moo xew.
Fekkee mauvaise nouvelle la, ñu partagé ko ensemble. Say xarit lañ la wax ñu lan moo xew.
Nuñ dem añi, man damaa xiif.
Du ñu dem.
Déedéet, waxal lan moo xew.
Foog ñu traité lii ba pare.
Lan la, mbaa jàmm?
Waaye lan mooy seen problème?
Suñu problème mooy message bi ñu gis.
Waaye nan la dem añi, man dama xiif.
Xaw ma danga faa am gel, xaw ma lan mooy problème bi. Yow bés bu ma la jàppee ngay doxal di nga xam ne man dama yeneen jigéen yi nga doon nekk affaire yu ñàkk fayda yooyu man nekkuma ci. Tant plus sax man maa ngi ñibbi.
Foo jëm bi? Yow, arrête de faire genre. Du yaa ko waxal sa bopp. Gis nga booy yu may topp nu mu bare te yow laa si taamu. Donc nag xoolal, estime-toi heureuse. Mais nag lu mu métti métti, man yow laa bëgg. Donc bu ñu xalaatee noonu quoi.
Ba ko ba pare, maa ngi ñibbi. Bay di suba ba tey yaa ngi may wërloo, sama yaay mu may woo sa jur ma ko bàyyi ma ñibbi moo gën a rafet.
Eh xoolal, su ma soxlaa ñëppay ñàkk te damaa bëgg loolu def ko sa bopp bi. Boo bëggee sama diggante ak yow mu gën a neex. Tout le temps saa bu ñu gisantee, soit resto la wala à la plage, mais dinañ am sax tuuti suñu intimité tuuti.
Inti la yow li nga bëgg waxoo ko man maa ngi ñibbi. Sama mag kenn daal nee na ma safar bi àndal ak fu la moom fu la neex, waaye bu suba nee nañ dem sa kër dawal, man nag maa ngi daw.
Yow sax bi nga xam moo gën a rakkaaju ñëpp, gisoo ko du mu def si internet ba am buzz. Et puis yow la moo leer ni moom sax moom bu nekkee ak faram, bu wéetee ak faram.
Yow mënoo leen bàyyi juge nit. Yow lan nga ko xamal? Bàyyi jàmbur bi de. Man damaa gëmantu bay di bàyyi ma dem ma noppali ko ba beneen yoon. Xam naa leen ma la wax.
Mais xanaa lii du lal. Mais repose-toi ici, kenn du la dérange. Gis nga kër gi amul benn bruit. Boo yeewoo après ma yóbbu la seen kër.
Man ma tëdd fii lalu góor, yow est-ce que nit nga?
Tu feras rien du tout, dara, tëdd rek nga noppalu. Après ñu mën a jëlaale ay vidéo sax, xam nga.
Vidéo pour lan?
Vidéo snap kafoore comme ça boo ñibbee mais mun a toog di xool vidéo, di ko enjoy, di kontaan. Toogal nag yow tamit nag.
Bu ñuy defee vidéo ba pare danga may yóbbu ma ñëw.
Waaw, ok, amul loolu loo bëgg baax. Mets-toi à l'aise.
Ni ma toogee nii nag baax na, xanaa defuñu vidéo rek.
Mets-toi à l'aise rek yow tout.
Mënoo jëm nga jéggi.
Non, wax dëgg yéegal nii.
Waaw, doo ñëw nga jaar nii rek.
Non, nii rek garaawul, maa ngi kilifa kër gi, dama ne. Rek.
Damay sonal rek.
Bëri problème yow.
Yow bëri ma problème, yow mi yaa ma bëgg a sonal.
Est-ce que doo jël vidéo bi vu que yéen a gën a xam affaire de snap ak yooyu noonu?
Da nga am snap yow.
Man Tendance la rek.
ba mu moytu. Yow la ngay def nii?
Damaa def si la.
Du ma bis waat.
Ah, lu sama gel bi du ma Eh, rek la laa la wax, ñëwel nii ngay aaral yow.
Léegi ba si. Vraiment.
Bàyyi tey bandi bandi bi ngay def.
Sama doom jigéen, namoon naa la.
Maa la xam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Kontaan naa ba ma la gisee de. Ah, ma doon lay toppatoo, sama xol sedd na. Naka sëy bi, ba yaa ngi góorgóorlu?
Ça va, alhamdulilah.
Fay yaa ngi may woo di ma woo rek, damaa jeexle sax daw ñëw nii. Ba jàmm?
Jàmm la, mais.
Sa kanam gii am na lu xew de.
Li ma doon woo tey, c'est que maman Amadou dafa changé, xàmmeetuma ko. Parce que on passe beaucoup de temps ensemble et tout, mais j'ai l'impression que je l'énerve.
Ayta, benn góor bëggul ku ko fat. Gis nga góor fu mu amee jàmm rek lay nekk. Ayta, wàññi sa gàllaaj ñu jam la. Xàmmeetuma la de.
Mais maman, je fais de mon mieux. Si à un an de relation, on est là, dama ko soof, à 10 ans de mariage, ça va se passer comment? Naka lay demee?
Ñu waxtaan ak moom, Ayta.
Maman, Amadou, il communique pas. Su ma ko waxee lan la, tu as des problèmes, mu ne ma y a rien.
Mais dangay wax ak moom, xam lu ko metti, Ayta, di ko jege.
Mais je suppose que dara mettiwu ko parce qu'il a sa vie.
Dangaa bari caprice, xam naa la.
Non, mais maman, il a sa vie des réseaux sociaux. Ñëpp di ko envier et tout.
Ayta, internet du sëy. Jël sa vie bi ni ko dajj ci internet bi pour nga mën a dund lu neex sa biir sëy, faaw nga nëbbu.
Weddiwuma li ngay wax de, mais loolu ça n'a aucun rapport. Parce que ci liggéey bi la bokk. On est influenceur. L'argent que nous gagnons mooy subvenir suñu besoin, di fay suñu facture et tout. Donc je pense pas que ce soit ça le problème. En fait, j'ai l'impression que finalement c'est moi le problème.
Link yombul, link foog nga ñafe ko. Sina baa ngi dox.
Waa doom ndaay, lu ma la namee.
Namee naa la lu ko raw.
Yee, looy teg nii? Waa doom ndaay, lu ma la namee nii.
Rawee naa la lu ko raw.
Dégg li.
Yow fan nga ne?
Ci réew.
Mais Carmen, Carmen, xool naa ba xool, mais yow da nga am liggéeyu ndey.
Loolu kenn waxatu ko.
Carmen, nouvelle bi ma lay indil.
Buzz bi yokku na. Followers yi yokk.
Yow moom buzz ak followers da la sonal quoi, du loolu.
Loolu lan la?
Lu ko raw la, lu ko gën a pataa.
Lu ko gën a pataa? Gaawe ma.
Carmen kaay. Carmen, benn borom daraja, benn borom xaalis, borom dignitaire, borom terrain yi. Jeeg bu ne bu sañoon ci këram lay daagu. Xoolal, moo la soxla woon.
Man mi?
Yow. Bu dul yow kan la? Kan moo téye buzz bi? Du yow?
Maa ko téye.
Kon yow lay soxla.
Yee, lii la réew mi yëngu.
Gis nga kooku, woykat yëpp woy nañ ko.
Ah, yee, waxoo ma àq.
Bu dul million buggul.
Ah, kooku du àq.
Yow.
Yee,
mi ngi may bëgg a rey nag. Topp na ma. Booy bi, booy bi, booy bi, booy bi, booy bi, booy bi. Sa numéro la soxla woon.
Looy xaar pour jox ko ko?
Jaay naa ko ko 500 000.
Looy wax ni 500 la?
500 000 la ma jox.
Xanaa sama wàll nga andi.
Yow lii mooy sa problème nag.
Góor yomb naa dalal, da ngay waxtaan ak moom xam lu ko metti. Yaa ko tànnal sa bopp, kenn tànnalu la ko. Yaa nu ko indil, imposé ñu ko. Bàyyi woon def benn recherche ci moom. Ay te góorgóorlul de. Ndax boo góorgóorlu nga teg sa bopp gàcce de. Ñëpp a ngi xib seen bët nag di la seetaan.
Baax na maman, dinaa def de mon mieux. En tout cas, Amadou, dama ko nopp ba dof maman, sérieusement. Te je voudrais vraiment pas que, voilà quoi, je ferai de mon mieux en tout cas.
Ay te góor jafewul. Góor dangay topp ci bëgg-bëggam, di ko negg neggal, di ko toppatoo. Ah, du may sa yaay. Te yow sax mën a gami nga signé. Sa xel war naa dal. Boo jógee defal say yëf, kër gi xeeñ neex. Ah, bu ñëwee yéen ñaar rek a fi nekk.
Non, loolu t'en fais pas pour ça.
Gis nga sa papa fu mu dem dellu si waat, yàgg yàgg dama koy xaar.
D'accord.
Defal li ma la wax, benn sëy neexul. Fii am na ñu ñuy dóor guddeeg bëccëg, te foo leen gis ñoom seen borom kër ñooy ànd suba ngoon. Ah, te kenn xamu ci dara. Danga di xale te teel a dugg ci sëy. Ay te góorgóorlu.
Si tu le dis, maman. En tout cas, li ma xam, c'est que dans un mariage, faut qu'il y ait deux personnes qui s'investissent carrément pour que mu marche.
Yàlla baax na, allez viens. Namoon naa la.
Daf maa jox 500 000 pour ma jox ko sa numéro. Yow kay mën nga ci am lu ëpp 500.
Xanaa joobuñu, boo lekkee 500 000 doo ma cata.
Da nga yow da.
Du bu ma lekkee dama lay tibbal.
Sa bët yi nga newul dara, doo viser lu ëpp loolu. Kooku numéro mu jox ma 500 000, kooku kay bu la amee xanaa du ay milliards day génn.
Dégg naa dëgg.
Milliards laa la wax.
Dégg naa dëgg.
Léegi dama lay jox numéro. Bu ma la joxee numéro, yow dina la woo. Bu la woowee nag ngir Yàlla ay waay bu yàq marché bi, marché la. Bu la woowee jël ko.
Yow ndax kañ nga dof? Borom avion bu ma ko jëlul ku may jël? Yow tamit lii ma koy mariner.
Li moo tax mu bëgg la. C'est que da nga nekk nante.
Yee, loolu dama koy jam.
Boo demee nag yow xam nga li nga war a def, missionné lépp ba mat, lu mu baatare nga coupé. Bu la baataree xam nga li nga war a def.
Kooku du àq.
Bu la baataree rek jëlal.
Yee, kooku bu ma wooyee damay dem.
Daggal.
Àq rek laay bañ. Kooku du àq, du puus mu tàkk. Ay borom avion ngay teg de.
Nante nga te man li ma xoolal, man damaa bàyyi lépp.
Xaalis daanu na.
Damaa bàyyi lépp, tout, j'ai laissé tout, j'ai laissé tout pour travailler avec toi.
Mais yow sa tekkee ngi ci sama loxo.
Loolu laa la bëgg a wax, yaay sama marchandise. Kon nag foog mu gën a neex. Affaire yi dox.
Na sa xol sedd, man damay def luy échec.
Te paa bii nii am na ñeneen ñu ko gën a rëy.
Man la Carmen, dëkk bi yëpp la ñuy rajaxe.
Marché bii nii bu ko yàq. Marché bi bu ko yàq.
Yow lu may yàq, boroomi avion laa doon xaar. Mu ñëw ba ci suñuy tànk ma koy joob.
Nit nga.
Eh, na sa xol sedd ci loolu. Loolu dama koy jàmb. Sëñ tekk ñëw na.
Yow daal leen laa lay sas.
Waaw.
Xoolal, gën a la siit, gën a la tooy, gën a la neex.
Gën a tooy dong nga bëgg.
Gën a la tooy bu la neexee.
Dinaa mel ni taw. Mois de août maa koy gën a tooy.
Da ngaa dégg wi ma. Da ngaa dégg mon ami.
Dañoo bëggante.
Siital bu la neexee sax jëlal si produit yi yokk.
Na sa xol sedd.
Fees.
Lu mu laaj rek.
Lu mu laaj rek nga def ko.
Lu mu laaj.
Yow leen loolu moo ma fi indi woon. Kon na neex. Maa ngi ñëw dem, dama am mission yu may doxi.
Yow daal fokk ñëpp di la gis. Nekk ci net bi TikTok te doo bàyyi benn bis. Te loo amul ngay jaay doo ci am bénéfice. Teg sa bopp foo eggagul, tempo tempo rek fiis.
Oh, fatigué. Ay lii.
Xaaral ma woo Sophie en Henriette, def appel groupé ñu pelloo lii wéttali ma sax nag. Sophie lu mu soofee mu muy coupé, moom bu jëlul du bàyyi keneen jël. Ma xool sama doomu ndey Henriette. Oui ma chérie, ça va?
Xoolal, je peux te rappeler après.
Nooy waxee nii?
Damn, elle est en communication quoi. Kii kan la mën a waxal heure bi gain?
Waaw, dafa am lu ma war a yeggali nii te yow moom danga bëri kaa.
Waa baax na, ñàkk kersa ba dee.
2 heures du matin baay.
Seydou, naka moom?
Yaa ngi cool. Mais yow kan nga nekk di waxal boobu léegi heure bi nii? Mais boy, seen mbir leerul la yow.
Aya ba ma doon woo wallaay, moom dafa bëgg a ràcc te man dafa am job bu ma war a jeexal nii. Moom quelques photos yu ma war a retouche rek.
Ah d'accord, yeah, Aya la quoi, moom nga doon waxal, ok.
Kenn tanewul si moromam.
Man de boy, dama toog léegi nii gis sa benn statut rek, ma ne xaar ma woo la vite fait. Roubé la vite fait.
Non, méttiwul. Et puis yow sax looy xaar pour dem tëddi?
Ah boy, man daal maa ngi nii. Je pense, je réfléchis. Waaw boy, maa ngi nii quoi.
Réfléchir. Yow, tu penses à qui?
Bon boy, bàyyi bu sedd, bàyyi bu sedd, bàyyi bu sedd. Instant yii nii j'arrive pas à dormir quoi. Ma ne xaar ma toog ci Facebook bi vite fait xool ay cas, mais boy, Facebook bi ay affaire yu con ngay gis, putain, gars yi dof de.
Facebook bi boobu wéetal la. Ndax chaque jour quand on dort, quand on se réveille, il y a des nouveaux dossiers.
Gis nga de, da ngay ree ba tas. Mais sinon nice.
Maa ngi lay ñëw bàyyi comme ça ma yeggali sama retouche yi te dem tëddi.
Waaw, coolul coolul jóg.
Good night bro. Take care. Bye.
Waaw ok, léegi léegi. Boy, bro, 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 lan mooy bro gain? Bro ba kañ baay? Bro, lan mooy bro?
Nii la kay. Yow sax au moins am nga sama jot.
Boy, man boy bi, man nan laa war a mën a def ba xale bi nopp ma boy, ba nekk ak xale bi quoi. Affaire de friend zone yi may dugal nii tamit gain, man du ma ko nangu de. Non, waaye man dama ciy génn léegi.
Ba pare man j'aimerais bien trouver kenn koo xamante ni ñoo bokk centre d'intérêt, quelqu'un avec qui je pourrais partager ma passion pour la photographie par exemple. Loolu dina neex de.
Nice trop kay.
Yoon la
Kon nice kay.
Ok, war na ma transfert 20 000 francs. Ay waay, may foo ngay dëggal. Waa kii moom tamit. Lii moom duma ko sax retiré. Waa man lii la fan la ma nar a jëmee? Sonn. Xam lan la. Kii kan la? Kii lu beau de. En plus photographe. Oui, enfin quoi, dama sonn ci mbott yi.
Xale bi.
Moo ne daa mel ni moom laay seen ci oto bi de.
Dañ ko teelu ba mu wàcc rek. Yàq na koñ bi yaxet. Yàq na koñ bi yaxet xale bi.
Chettt, man de def naa erreur. Waruma woon jaaree côté bi, miir yi dañ bëri wax torop sax.
Ah, koñ boo dem de fekk fa maire yu mel nii yu bari.
Dëgg la moom.
Mais nag yow, tu es majeur et vacciné, tu peux faire tout ce que tu veux.
Mais le problème en est que dañ may tur rek paanu wax, mais garaawul, bàyyi ma wàcc nii.
Mais attends, yow fii nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk.
Non, yow waroo dëkk fii.
Ah bon?
Yow ak ni nga mel ci dëkk bi, en plus ak man mi ngay àndal, je ne pense pas que fii war nga fi mën a dëkk quoi.
Ah mais waa léegi lu ci pexe?
Loué ji appartement bu baax boo bëgg, nga xool bu la doy, nga waxaale, ma fay lépp. Ensuite dinaa la ko meubleel, jox la caution 3 mois, fayal la 6 mois. Yow moom booy dem, sa valise rek na la topp.
Ah bébé, loolu lépp di nga ko def pour man?
Dinaa def lu ko raw.
Fi baal ma de.
Parce que dama kontaan ci yow te Moussa rëccuwuma li ma doon boole ak yow. Li ma waxoon ci yow yëpp gis naa ko.
Yee, ñàkk laa xam wóorul. Yee, xale yi yaa ci mën foofu. Loolu de boo ko defee luy tee duma la nopp ba dof, sama xel mi dem gisuma ko, dama lay loob sama biir xol.
Xoolal, xoolal koñ bu la neex ak kër gu la neex, nga wax ma ko, ma fay lépp.
Bay kontaan naa ci yow, loolu laay def sax, xamoo sax fi nga ma jëlee. Kontaan naa trop, mais léegi mettiwul, bàyyil ma wàcc fii parce que sama yaay mu ngi ci biir, xam naa ne mi ngi matu, bëgg na xam kan kan laa nekkal.
Mais attends, petit bijou.
Yow uyu ma, xoolal xale bi yàq na koñ bi yëpp. Ni mu amee fit.
Mooma de. Kii dama amul ak moom benn affaire. Daraam sax ma.
Calmel kaay.
Dañ ko fee bañ a woo.
Yow may ma rek. Calmel, ñun saay lan lañ?
Ci la.
Yow war nga ñoo romb fii di ànd ak suñuy doom, romb ñu nuyu woo ñu, xamoo ni sax sa ay ndey fi toog nii. Loolu pour lan?
Baal leen ma de, li nekk sama bopp bi moo fees.
Wallaay li nekk sa bopp bi dina fees doom. Sa bopp bi li ci nekk dina bari. Nga baal ma nag. Ndax xale yi léegi koo ci waxal mu dugg la ba sar la, mais man damay sa ndey rek wallaay yéen. Man gisoo su ma gisee xale bu ñàkk kilifa sama damay gëlëm. Carmel, jigéen day toog, xoolal ni nga jonga ma. Gis nga jigéen day toog ci peggu ndeyam. Toogoo taxawoo fu ne nga ne fa naam daraame ci jigéen. Yéen a tax jigéen amatul benn valeur. Ñu de suñuy temps li sañuñu ko woon. Diggante barki démb ak léegi ma toog fii di jaay sama beñe. Juróomi oto yu bokkul wàcc nañ ne muy juróomi xale bu góor. Yow xam naa ñeme nga dékku de. Yàlla dimbali na la de, yow Yàlla may na la de.
Waaye nag yéen a ràngati xale yu góor yi sax, yéen a tax xale yu góor takkatuñ kenn, ngeen naan jëkkër dafa manqué. Jëkkër manqué wul, jëkkër jafewul. Xale yu góor yi ñooy seet seen yaayu doom ñooy ñan ñu takk leen. Ndax kat bu dee am mbaam war, ñàkk mbaam war, waa kon lu la ca jënd mbaam fekkee nag ba nga naan da ngay wutim ñax ni da ngay xont. Yéen mënu leen a toog ngir Yàlla.
Eh, wuy ma.
Kii.
Yéen ñaar ñi laay waxal.
Toy ni moom.
Eh,
damaa jënd toy ni moom.
Du référence, xale koñ bi yëpp yàq na leen.
Eh, yéen ñaar ñi laay waxal. Yow vélo bu ma wàcce, mbaam bu ma wàcce, avion bu ma wàcce, oto bu ma wàcce, lan moo si seen yoon?
Yëpp lay wàcc li nga
Beneen bi ci topp, wax nga sa nga ne la jur nga ku toll ni man, ba nga juree ku toll ni man nga am leneen loo lijjanti lu dul man, lijjanti sa kooku Beneen bi ci topp, man say doom wuy ma, waruma seeni doom, nawloo ma leen, ay àq ngeen.
Day ànd ak yow ma bañ nga yàqal ma ko.
Doo sama yaay, doo sama tanta, yéen ak may dégg. Te ngeen tegg ma si seen
Ay bëgguñu laa jur.
Waaye doom jàppee ko noonu rek, addina ak sa kanam. Jàppee ko noonu rek, addina ak sa kanam.
Te man xale bi li ma jaaxal, bu jógee di jéggi Di jéggi mel ni kuy dox ci ay nen.
Daraam safuma. Saf làmmiñ,
Am fit ba bëgg a dee, xale bi moo rëy fit, mel ni ku réer a war jàmbur nii. Xale bi ñàkker sa na ndeyam ba na ko ci ñàkker sa, xale bi am fit.